Kon gaa yi nañ góorgóorlu ci loolu. Gaa yi, li gën a fës ci xibaar yi bis ni ki tey nag, xibaar yi bis ni ki tey nag, na ngeen xam ne Touba am na usine na ñëpp. Président Diomaye signé na ak Siin, ñu def benn usine bu mag diggante Touba ak dëkk Sëñ Muntaxa ba, dëkk ba nu mu tuddati, dëkk Sëñ Muntaxa ba, Tiib, diggante Touba ak Tiib, usine bu mag buy monter oto militaire yi, oto soldaar yi. Kon nag na ngeen xam ne yéen waa Touba, ah, xëy ñëw na, gont ñëw na. Kon nag président Diomaye jaajëf. Touba nag loolu la manqué, ay usine. Kon nag président Diomaye jëmmal na benn usine boo xam ne mi ngi diggante Tiib ak Touba, buy monter ay camion militaire ak oto militaire, oto soldaar si. Loolu nag gone Touba yu baree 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 bare mën nañ fa am liggéey. Beneen ba ca Touba topp mooy autoroute de l'eau, autoroute de ndox bi nga xam ne day jóge ca Lac de Guiers ba, jóge Pekes Ngaay jëm si Touba. Cheikh Tidiane Dièye jëmmal na ko ci kanamu Sëñ Muntaxa Mbàkke. Kon nag Touba fii ak mois yu néew ngeen naan ci ndox mu neex, di ci sangu, di ci sëlmu. Nguurug Jomaay, loolu nguurug Jomaay. Waaye nag lum neex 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 neex, Lac de Guiers bi neex neex neex, usine bi lu mu rëy rëy rëy, lu emploi yi bari bari bari, ngoon te stade Iba Gueye ca Mbàkke, bu ko kenn fàtte. Président Ousmane Sonko ñi ngi Daaru Muxti gii di ko xaar, ànd ak moom dugg Touba. Kon nag yéen Bawal nan leen xamee woon Ousmane Sonko nag den ko jéggulu bu ñëwee Touba, ndax daa am luñ ko def te war koo jéggul. Ndax bam ñu booleeg Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Touba 100% la war na yóbbu, mu yóbbu 98, manqué na ñaar, 98 manqué na ñaar. Ren nag Ousmane a soxla 100% lañ koy jox. Ñaar ya manqué woon anamo, ñaar yi day ñëw ci bii élection, ñaar yi day ñëw, ndax Bassirou Diomaye 98 ngeen ko joxoon. Kon gaa yi nañ góorgóorlu ci loolu.